Waaye tax na tamit li nga xam ne moom mooy dalasi bi di gën a dem li nga xam ne moom mooy down. Dama ci woo ko waxtaan ak suma ay mbokki businessman yu bari, même kàddu gi lañ ma wax. Wax nañ ne ñoom suñ demee Dubai wala ñu dem ci yeneen country yi jënd fa li nga xam ne mooy marchandise China wala et cetera, duñu ko bëgg indi, wala sax ñoom pour ñu gis bateau bu ñëw Gambie day nekk problème ci ñoom. Pour ñu gis bateau bu ñëw Sénégal mooy gën a yomb, parce que borom bateau yi ñëw Sénégal moom la ñuy gën a sawar pour jël marchandise boobu comme jël booy xamante ne day ñëw Gambie. Waaye plus tamit port bu Sénégal mooy gën a yomb li nga xam ne mooy custom, ndax tey businessman yu bari sooy wax ak ñoom dañ lay wax ne la ne custom bu Gambia dafa seer léegi, parce que benn container na rek sometime ñu laaj la ci ay 200,000, 300,000, am na sax ñu wax ne ba 400,000. Ñu soo defoon gëstu si businessman yu bari dañ lay wax lu mel noonu. Man am na ñu bari ñoo xam ne jotoon naa see waxtaan ak ñoom, waaye lii la ñu ma wax. Léegi loolu nag dafay métti ci ñoom, parce que bu fekkee da nga indi container bi nga fay ci benn 200,000 wala 300,000, tey marchandise boobu nekk ci biir, pour nga mën a jotaat sa xaalis, foog price bi dina seer. Kon foofu beneen mbir la boo xam ne nguur gi war na see def taxaw seetlu. Su ko defee ba tey danañ ñëw ci dalasi bi, waaye boo gisee ñu indi yi yëpp, yëpp ay chapter la yoo xam ni dafa bokk ci li tax réewum Gambie di gën a metti jamono bi mu toll nii ci price yu seer yi, waaye itamit ci dalasi bi gën a daanu, te dalasi bu daanu bi nag moo waral rek price yu seer yi. Loolu yëpp daf ci bokk. Kon su ko defee yooyu du mën a ñàkk ñu indi ci yaatal, indi ci leeral ci li nga xamante ni jàpp nañ ne moo tax tey réewum Gambie gën a metti ci wàllum mbirum price yi yu seer yi nga xamante ni askan bi ñu ngi koy dund jamono bi ñu toll nii. Léegi bu ñu ñëwaatee ci li nga xam ne moom mooy dalasi bi, comme ni nga xam ne noonu la ko gouvernement bi waxee, te borom xam-xam yu bëri tamit nangoo nañu ko noonu, nga xamante ni tey jii boo xoolee bu njëkk ba Sénégal dañ daan jënd si marchandise fii, ñëwatuñu léegi. Guinée Conakry, Guinée Bissau, Mali dañ fi daan ñëw di fi jëndee si marchandise, ñoom ñëpp ñëwatuñu. Léegi nag comme ñëwatuñu, te boo xoolee bu njëkk ba Guinée Bissau amuñu woon CFA, waaye jamono biñ toll nii CFA la ñu amee, ndax ñoom ginnaaw ba dañoo dugg ci li nga xam ni moom mooy secteur li nga xam ne mooy CFA bi. Ba sax di former président Abdoulaye Wade sax moo leen garanti loon loolu ba waa Guinée Bissau mën a am li nga xam ne mooy CFA. Léegi tey boo xoolee tey Guinée Bissau, Guinée Conakry, Sénégal, Mali, muy four countries yoo xam ni dañ daan ñëw fii ci réewum Gambia di fi jënd si li nga xam ne mooy ay marchandises. Kon loolu sa xel du mën a jàpp leen lu dul nekkoon foreign money bi day nekk ci suuf li nga xam ni moom mooy dalasis bi, mooy dalasi bi. Su ndax li ko waral mooy bari na ci biir réew mi bari boo xam ni du mën a yéeg ci kaw li nga xam ne mooy dalasi bi. Moo tax gouvernement bi wax yooyu kàddu yooyu nga xam ne yëkkati na ko, tontu ko Modou Lamine Diouf. Loolu xel da koy mën a nangu bu baax a baax a baax, ndax boo xoolee tey ci Tabaski gi yàggul dara, ñu bëri pour ñu gis CFA problème la, parce que da ngay dem ci bureau de change yi. Loolu sax dinañ ci ñëw ci yaatal bureau de change yi, pour nga gis ku amee CFA problème lay doon. Kon dafa mel ni que kon tey CFA bi tumuranke bi nga xam tumuranke na ko ci li nga xam ne moom mooy réew bi, lu mel ni euro bi, lu mel ni li nga xamante ni moom mooy dollar bi, tumuranke bi nga xam ne tumuranke na ko ci biir réew mi moo waral xaalisu dalasi bi di gën a daanu. Kon loolu laaj na li nga xam ne mooy ay joyanti. Joyanti yooyu nag nguur gi war na cee taxaw bu baax a baax. Moo tax fi nga xam ne foofu la gouvernement bi waxee, jëmale na ko ci wàllum comme custom bi nañ ko waxee, marchandise yi wàcc port bu Dakar, ñiy dem di jënd marchandise, nga xam ne nee na li jëm ci wàllu lujum ak lépp li nga xam ne Gambien si dañ koy dunde, daanaka lu si ëpp bitim réew lay jóge di dugg si réewum Gambie pour ne ci réewum Gambie. Pour nag ñu mën a solve problème boobu, foog rek Gambie jéem a ñoom itam fexe amal seen bopp seen yëfi bopp, ñu moomal ko seen bopp, mooy ne lu jëm ci wàllum yarum ginaar gi, yarum xar gi, muy sàmm mi, waaye lépp lu jëm ci wàllum napp gi, waaye lu jëm ci wàllum mbay mi, mbayum maalo mi ak li nga xam ne mooy mbayum li nga xam ne mooy lujum bi, ba ci fruit si sax yi nga xamante ne tey jii loolu réewum Gambia wuru see ñee kenn, parce que gouvernement bi wax na ko, nee na boo xoolee Sénégal suufum salañ lañu am, te teewul ñoom ñu ngi sol, ñu ngi maanaam ñu ngi jëm kanam ci li nga xam ne moom mooy mbir moomu. Maanaam dem nañu ba toll ci foo xam ne dañuy dugal lu bari ci li nga xamante ni moom mooy sub-region bi, ci li nga xam ne moo jëm na ci wàllu fruit yi ak li nga xamante ni moom mooy légumes yi. Waaye boo xoolee tey jii Gambie nee na seen suuf, suuf bu ñuul la, muy suuf boobu nga xam ni suufu ban la, noonu lañ koy waxee, suufu ban moo gën a nangu pour yenn meññeenteef yi ak yenn façon garab yu bari pour ñu mën faa dund.
Moo waral tey réewum Gambie war nañoo mën a bay maalo ndax seen suuf nangu na ko. Lu jëm ci wàllum lujum si war nañu ko mën a bay, seen suuf nangu na ko, waaye fruit si tamit nangu na ko. Moo waral sax tey boo xoolee ci Gambie bi ni nga xamante ni noonu la dundee, noonu la nekk di bindoo. Tey daanaka kër goo dugg am na sorange, am na papaye, am na li nga xam ne mooy mandarine, banaana, bëri na fruits yoo xamante ni tey nit ñi ñu ngi koy dundee. Te tey waxuma la rek nga dugg ci àllu Gambie bi, waaye ci ñun suñu kër yi ñu dëkkee nii rek, ci Greater Banjul bi nii rek, képp ku ko bàyyi xel lii ma la wax di nga ko gis. Amul kër gooy dugg te fekk loo fa garabu mango wala banana wala limon wala sorange wala orange wala yooyu noonu, mandarine et cetera, yooyu noonu. Maanaam ba ci sax am na ñoo xamante ni sax ay légumes dañ koy mën a bay ci li nga xam ne mooy seen ginnaaw wanag yi noonu. Loolu yëpp gis nañ ko ci li nga xamante ni moom mooy fii ci réewum Gambie, ci suñu kër yi nga xamante ni rek mooy environnement bi niñ nekk di nga xama niñ nekk di ko dundee ci jamono bi ñu toll ni nga xam ne loolu ku nekk mën na see teg bët. Kon loolu day wane ni Gambie bi kon war nañoo mën a gën a def seen level best ba mun a fexe lu jëm ci wàllu lujum dootuñu ko jéggi yaan feneen, waaye lu jëm ci li nga xamante ni moom mooy wàllu fruit si dootuñu ko jéggi yaan faneen yoon, dootuñu ko mën a jéggi yaan ci beneen réew. Kon kàddu yoo nga xam ne mooy gouverneur bi wax na ko, loolu lu xel di mën a nangu la bu baax a baax, parce que wax na ne lu jëm ci wàllum dugub ba ci gerte gi et cetera, yooyu yëpp wax na ko ne tey boo xoolee Gambie bi yu si bëri daf koy jéggi yaan, bisaab bu weex bi, bisaab bu xonq bi, ñebbe ji, mboq mi, ba ci xaal gi, loolu yëpp indi na ci ay yaatal ne lu ci bëri Sénégal lay jóge di ñëw. Kon léegi bu ñu xoolee tey Gambie, seen suuf ni mu bindoo woo, nekk na suuf boo xam ne suuf bu nangu daanaka mbooleem li nga xamante ne rek jëm na ci mbirum garab te nit war ko mën a jariñoo dugal ko ci biiram. Mën nañ wax ne 95% bi yëpp suufi Gambia nangu na ko. Kon lan moo ci des? Voluntary moo ci des. Voluntary bi lan la? Mooy ki jiite réew mi di His Excellency Président Adama Barrow war na am vision, fexe xool naka lay yëkkatee loolu ba mbir moomu noonu mën a doon loo xam ni Gambians yëpp dañuy ñëw futteeku ànd seeg moom, ñu jéem a xool naka la ñuy dugalee seen loxo ci mbay mi, lu jëm ci lujum si, lu jëm ci maalo bi, lu jëm ci gerte gi ak dugub bee, mboq gi ak xaal gi, waaye lu jëm ci li nga xam ne tamit moom mooy li nga xam ne mooy lujum si. Loolu yëpp tamit dafa nekk loo xam ne vision li nga xamante ni mooy président la war a doon, parce que moom la ñu dénk réew, ne ko jiital nañ la, doxalal. Moom nag moo war a am, moom moo jiitu ci kanam. Comme moo jiitu ci kanam, moo war a mën a xàll yoon bi. Su ko defee mbooloo mi topp ci ginnaawam, mën a nekk ci ginnaawam, ñoom itam di xàll. Waaye nag bu fekkente ne moom mi nekk ci kanam nag xàllul yoon, kon day daal di bloqué li nga xam ne mooy askan bi. Kon ki nga xam ne moom mooy président bi ak nguuram war nañoo mën a gën a yokk seen i jéego, yokk seen xarañteef, jëmale ko ci li nga xamante ni mooy jéem a moomal seen bopp lu jëm ci wàllum dund gi, ci lu jëm ci fruit yi, waaye tamit ci maalo mi ak diw geeg yooyu yëpp bokk na ci loo xam ne Gambie war na ko mën a moomal boppam. Su ko defee loolu day nekk yoo xamante ni yu am solo la pour ñu fàttali ko nguur gi nga xam ne jamono ji ñoo fi nekk nii di jiiteegum li nga xam ne mooy réewum Gambie. Bu ñu xoolee former président Jammeh bayoon na ci waaram, maanaam doxoon na si jéego bu baree baree bare ci côté boobu noonu, ci lu jëm ci wàllu mbayum naako yi, maanaam mbayum li nga xam ne mooy faro bi, jëm ci maanaam maalo bi, lu jëm si lu ci baree bare, ba ci mbirum sàmm mi. Boo xoolee former président Jammeh daana ci dox ay jéego yu baree baree bare bare, te ñu bari gisoon nañ ne loolu am na lu bëri loo xamante ni wàññi woon na ko ci coono yi li nga xam ne moom mooy askan bi. Kon tey nguur gi fi nekk war nañoo mën a gën a yëkkati seen jéego jëmale ko ci li nga xamante ni moom mooy côté boobu noonu. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne yu jara xamal askan bi la, askan bi xamee ko noonu, waaye fàttali ko tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite réew mi. Ndax ministre bi nga xamante ni ñoom ñoo amee mbirum finance, mbir moom ci seen loxo la nekk, mbirum koppari réew mi ci seen loxo la nekk. Kon ñoom nu ñu mën a fexee rek ba xaalis bi gën a yéegaat rek, loolu luy amal njariñ réew mi lay doon. Te seen warteef la ñoom suñu ko defee, waaye suñu ko deful tamit seen warteef la. Kon ñu ngi leen ciy xaar ñu fexe xool naka lañ ci taxawee ci ay jéego. Leneen li nga xam ne moo ma xaw a lënt ci ay kàddoom te mu xaw ma def problème, te man ak yàgg nag di ko xelaat, di ci waxtaan sax ak ay nit ci lu baree baree bari, mooy dama gis ne bu njëkk ba lu jëm ci wàllum weccim xaalis gi, gis nañ ne ci black market bi la nekkoon. Ci black market bi mu nekkoon, gis nañ ne comme niñ ko waxee woon sànq si ginnaaw, dalasi bi, maanaam foreign money bi, daf fi bari woon, lu jëm ci euro bi, lu jëm ci dollar bi, waaye lu jëm ci tamit li nga xam ne mooy CFA bi, daf fi bari woon ba nga xam ni black market boobu noonu da nga daan jóg Dem comme soo xoolee tey lu ci mel ni Banjul, lu xamante ni Serekunda fii nii, sa Greater Serekunda area bi, lu ci mel ni Bambo, loolu siiw na fa lool. Boo xoolee Serekunda, am na ci koñ yu bëri loo xamante ni ci market bi loolu siiw na fa. Nga xam ne black market bi daf fi nekkoon. Nga xam ne jamono boobu boo daan ñëw di jënd si li nga xam ne mooy CFA, ci black market bi nga daan dem, gars yi dañ la daan kar, amee seen baag yooyu, yore ci ay millions, wala sax ñu yore seen rider yooyu nga xam ne sax da nga leen di call ñu ñëw wecc la. Boo xoolee sax suñu mbokki Nigérian yi sax bokkoon nañ ci, comme li nga xam ne suñu mbokki pël yi sax noonu lañ ci nekkee woon. Mu nekkoon li nga xam ne moo nekkoon foreign money boobu muy black market bi. Léegi ci biir loolu ñu gis ne biñ demee ba benn jamono, ki fi nekkoon njiitu réew di président Jammeh, former président, moom itam jëloon ci ay jéego. Ndax bu ngeen xoolee atum 2000 ci la 100 dalasi bi ñëw ci réewum Gambie, wàccoon na ak coins bu dalasis bi, booy bu jësit bi, waaye wàccoon na ak tamit boos yi GPTC yooyu nga xamante ni moo amoon flag yi Gambie bi ci site si. Ñett yooyu boo xoolee moom la Yaya Jammeh campagne woon élection yi 2021, su ma juumal yaakaar naa. Kon mu mel ni kii 100 dalasi bi mu ñëwee ci Gambie, ci lañ gis nag ne xaalisi Gambie 50 dalasi moo nekkoon maximum bi ci gënoon a bari, maanaam bi gënoon a féete kaw 50 dalasi la woon. Léegi 50 dalasi yooyu bi réewum Gambie nekkee ba tey ci niñ ko xamee woon ci di late Sir Dawda Kairaba Jawara ba ci ki nga xam ne moo nekkoon président Jammeh. Waaye ñu gis na Jammeh yokku na ay jéegoom ci lu jëm ci wàllum xaalis bi, indi 100 dalasi. Foofu nag duñ fa jëm parce que du suñu mbir, xamuñ fa lu bari, suñ xam-xam jëmul foofu. Waaye gis nañ ne bi nga xamante ne tey ci liñ seetlu ñun, 100 dalasi bi, bi mu ñëwee ci biir réew mi, ci lañ gis yàggul dara rek ñu ne CFA bi yokku na. Ñu ne fan la jógee? Ñu ne CFA bi, parce que boo xoolee year 2000, 2001, diggante boobu si la CFA bi jógee ci 90, parce que boobu pour nga am CFA 90 dalasi da nga daan am 5000 francs CFA, wala nga am mu dem ba mu yàgg 92, ñu naan déet, mu dem ba mu yàgg dem 95. 95 dalasi bi sax yàgg na fa, waaye ci 95 dalasi boobu soo demee daan waxaale ci black market bi, mun nañ laa teggil 2 dalasi wala 3 dalasi, defal la ko 92. Jamono boobu loolu moo nekkoon money bi, moo nekk 1998, 1999 ba ci 2000, CFA bi ak dalasi bi, dalasi bi 90 dalasi da nga ko daan am CFA, ba mu yàgg mu dem ba 95. 95 nag da nga ko daan am 5000 francs CFA. Jamono boobu foofu toll. Waaye bi nga xamee ne 100 dalasi bi ñëw na, ci lañ gis ne nag ñu yokk ci 5 dalasi, mu nekk nag 100 dalasi 5000, 100 dalasi 5000, 100 dalasi 5000. Ci la coow li nag commencé ci li nga xam ne mooy réew mi, naan dalasi bi daanu na, CFA bi yéeg na, léegi 100 dalasi nga am 5000. Depuis nag boobu benn tey nag ci lañ gis ne affaire yi ba mu commencé ba tey daanaka amul taxaw, day yokk rek di dem, di yokk rek di dem, di yokk rek di dem. Loolu la ñu bàyyi xel ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum li nga xam ne mooy currency bu Gambie bi. Léegi nag nga gis tey bi loolu ñëwee, nga xamante ni CFA bi dem na ba fekk ji 100 dalasi bi muy 5000, 100 dalasi nga am 5000 francs. Léegi nag bi ci coow li bare, président Jammeh ci jamono boobu yëkkati woon na si ay jéego, mu ne léegi black market dootul am ci li nga xam ne mooy réew mi. Ba loolu waralan sax ñi daan wecci xaalis, boo xoolee police yi daanañu leen dàq di leen ramasse. Mu nekkoon sax coow lu bari loo xamante ni bàyyi woon nañ ko fi xel ci jamono yooyu noonu. Nga xamante ni wecckat yi dañ daan laaxatu sax di wecci, wala boo ci amaan sa client da ngeen di wootante téléphone, moom mu ñëw fekk la sa kër wecc la, parce que black market bi boobu Yaya Jammeh dàq na ko, nanguutu ko. Léegi nag biñ gisee ne loolu am na, ci lañ gis bureau de change yi commencé ñëw. Lan moo waral tey bureau de change yi mel ni ay tool ci réewum Gambie bi? Saa boo xëyee ñu ngi gën a yokk, saa boo xëyee ñu ngi gën a yokk. Daanaka léegi boutique yëpp yokk nañu ko, soppi nañu ko, def ko ay bureau de change. Doo mun a understand. Léeg-léeg nga gis jaaykatu boutique bu mu yàgg rek, boutique ba weccee ko nekk bureau de change. Maanaam daal léegi bari na boutique yoo xam da ngay xëy xëy rek gis ñuy change ko def ko bureau de change. Léegi boo xoolee tey Gambie bi, ñaari buntu kër ñett yoo compté, mën ngaa wax ne bureau de change moom moo ko ñeenteel. Ñaari buntu kër ñett yoo gis, ñeenteel ba daanaka bureau de change la. Léegi nag bureau de change yooyu, lan moo nekk ci ginnaaw bureau de change yooyu ba tax tey ñu bëri, rawatina suñu mbokki pël yi, di daw di dem ci business boobu? Nga xam ne tey boo ci amee ñenn ñoo ci xam di ci waxtaan ak ñoom, dañ lay wax ne ñoom ñu si bëri si ñoom dugg nañ ci mbirum bureau de change yi. Dañuy amee yeneen business, ñu ngi jaay lu jëm ci wàllum fruits yi, wala ñuy jaay ci lu jëm ci wàllum food si, wala li nga xam ne jëm na ci yeneen façon ngi marchandise yi. Tey ñu si bëri suñu mbokki pël yooyu Ñu ngi ci business boobu, waaye dugg nañ tamit ci li nga xam ne moom mooy bureau de change yi. Léegi foofu nag moom laa xam ni lu jar a seetlu la, te waroon nañ ko laaj gouvernement bi, comme ñoom ñoo war yore mbirum xaalis bi di ko saytu. Te képp koo xamante ni am nga licence, parce que tey bi fi Yaya Jammeh génnee black market bi, bureau de change moo ñëw. Nga xam ne jamono boobu boo xoolee banque yi fi nekkoon, banque yooyu da nga fa daan dem pour war a wecceeku ji, parce que loolu la fi Yaya tegoon. Waaye pour nga demaan ci banque ba am fa CFA, loolu problème la woon. Ñu gis nag bureau de change yi commencé màgg, commencé màgg, ba tey mu mel nii, mu mel nii ci dëkk bi. Nga xam ne tey dëkk bi yëpp léegi daanaka bureau de change la. Amul fenn fooy xool sa bët benn 100 meters te gisuloo different different bureau de change yoo xamante ni ñu ngi ci highway boobu noonu wala ñu ngi ci road boobu noonu. Kon ñu gis ne loolu jar naa indi ay leeral, leeral ko li nga xamante ni moom mooy waa réew mi, lan moo waral bureau de change yi mel ni mel ci dëkk bi, ak lan moo nekk ci ginnaaw loolu, ak licence bi naka la ko ñooñu mën a amee. Parce que dama gis ne bi nga xamante ne tey ji bureau de change yi ñëw na, ci la CFA bi nag gën a jafe, nga xam ne pour nga am ko problème la. Yokku ci li nga xamante ni moom lañ wax sànq si ginnaaw, lu jëm ci wàllum port bi ak li nga xamante mooy business bi nga xam ne moo daan génne fi di dem, te léegi liy jóge ci biti di dugg moo ëpp li nga xam ne mooy liy génn di dem. Léegi loolu ñëw doolee ko si. Tey boo xoolee bureau de change yi, bureau de change bu nekk tey am na koo xam ne moo ko amee, ndax comme ni ñu ko ñun bàyyee xel, xëy na am na benn propriété boo xam ne moom moo nekk ci kaw, moom mooy am ay ndawam di leen ubbil li nga xam ne mooy ay bureau de change si ay koñ yu wuute ci réewum Gambie bi. Damay bañ a tudd tur, waaye tey bu ngeen xoolee tey benn bureau de change, tur boobu noonu su ngeen ko bàyyee xel, daanaka foo dem ci koñ yi di nga fa gis yeneen tur yu mel noonu. Kon day mel ni benn propriété moom mooy amee licence am boo xam ne moo ciy ubbi waat ay yeneen i bànqaas yu ndaw ndawaan yoo xam ne tas na ko ci biir réew mi, ay ndawam nekk fa. Waaye tey ndawam yooyu nga xam ne ñoo fa nekk, ndaw li fay nekk, xaw ma nan la ñuy liggéeyee, waaye jàpp naa ne it nit ki soo koy liggéey la war nga ko mën a fay. Fay boobu fan nga ko yaakaaree? Ci currency bi nga ko yaakaaree. Dinañ use internet, foo ko yaakaaree? Ci currency bi nga ko yaakaaree pour fayee ko. Dinañ use AC, AC bi fan nga ko yaakaaree fayee? Muy courant boobu, ci li nga xam ne moom mooy currency bi. Place bi nga xam ne moom nga rent, fan nga ko yaakaar fayee? Mooy ci li nga xam ne mooy currency bi. Kon tamit est-ce que taxut tamit mbir mi gën a seer? Sama xalaat la rek nag, sama xalaat la. Est-ce que taxut mu gën a seer? Parce que li tax ma yaakaar lu mooy parce que bureau de change yi niñ bare, te bureau de change boo gis tey defar nañu ko ba mu rafet, defar nañ ko ay aluminium, ay glace, ba nga xam ne ki ci biir dina am sécurité boo xamante ni moom dina sikki yoo ba nga xam ni kii ñëw sax amaana mën na koo bañ a gis, parce que am na nu ñu defee place ba nga xamante ni moom mi nekk si biir but bi dina gis ki si biti, waaye ki si biti du mën a gis ki si biir. Loolu yëpp bokk na ci li nga xam ne moom mbirum sécurité la. Waaye loolu yëpp xaalis a koy def. AC, ku nekk xam ne day lekk courant, te seen AC yi day tàkk suba ba ngoon jot, te bureau de change yëpp am AC, parce que place bi foog dafa mu laaj ci li nga xam ne mooy AC, internet bi ñuy use ak different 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 bànqaas yi wekk ci xaalis wala sax ay transfert xaalis yi nga xam ne tamit ñoom it dañ koy amee foofu noonu. Yooyu yëpp internet moom moo koy doxal, te loolu yëpp tamit dañ koy aj ci li nga xamante ni moom mooy business bi ñuy def. Kon est-ce que nekkul ne tamit ñoom bokk nañ ci li tax mbir mi gën a seer? Parce que bu fekkee dañuy def business, bëgg a fay rent, fay ki fa nekk wala ñoom ñi fa nekk, fay tamit muy staff yi, fay tamit li nga xamante ni moom mooy doxal place boobu yëpp, te loolu ñoom yaakaare wuñ ko ci biti, yaakaare wuñ ko faneen, ñu ngi ko yaakaaree ci currency bi. Kon est-ce que loolu taxut currency bi gën a seer? Damay laajte rek nag, damay laajte rek. Moo tax gouvernement bi yaakaar naa yi waroon naa indi yaatal ci loolu, waaye nag comme laajuñ ko si tamit, kenn du ko mën a bileem ci côté boobu. Waaye xëy na journaliste bi mënoon na koo laaj ci li nga xamante ni moo jëm ci mbir moomu noonu. Waaw, su ko defee yooyu yëpp dafa nekk ay mbir yoo xam ni man sama xalaat la, ma xalaat ko ne kon est-ce que jarut kon nguur gi jéem a saytuwaat ci lu jëm ci wàllum bureau de change yi ak mbirum currency bi, ni nga xam ne noonu lañ nekk di ko dundee ci biir réew mi? Parce que bureau de change yi bari na lool, foo dem ma nga fa. Li nekk si ginnaawam war nañu ko mën a lijjanti, xool ba xam loolu lan la, parce que tamit leeragut ci bopp askan wi ba tey ndax lan moo nekk ci ginnaaw loolu, ndax ni nga xamante ni nit ñi ñu ngi daw di ko duggee ci li nga xamante ni moom mooy mbirum bureau de change yooyu bari na lool. Waaye business boobu kon dafa dox. Li tax business bi dox ba tax nit ñi di daw di fa jubali ji, kon am na lu nekk si ginnaaw. Kon loolu nañ ko lijjanti. Li nekk si ginnaaw ci lan la?
Ci currency bi la. Ci currency bi mooy lan? Dalasi bi nga xam ne du génn réew mi, te soo ko bëggee yóbbu faneen, foog nga weccee ko foreign money, mooy nga def ko CFA, euro wala dollar. Kon loolu ay mbir la yoo xam ni yu jar a bàyyi xel la. Kon koom-koom mu ngi ci mbirum wecc xaalis bi, kon nañu ko bàyyi xel bu baax a baax beneen yoon. Loolu nag sama xalaat la rek, comme ni nga xamante ni moom mooy suñu programme taxaw seetlu, ni nga xam ne noonu la ñuy seetloo ci lépp loo xam ne rek ñëw na ci penc mi. Tey nag ñu ngi ko jëmale woon ci vidéo boobu nga xam ne gis nañ ko, te mu jugee woon ci ki nga xam ne mooy Modou Lamine Diouf, di journaliste nekk ca QTV, laajoon ko ki nga xam ne mooy gouverneur bi ci ndaje moom nga xam ne ñu ngi ko amaloon ci jàkkaarloo li nga xamante ne ñooy taskati xibaar yi, ngir leeral ni nga xamante ni noonu la nguuri président Adama Barrow yore li nga xam ne mooy réewum Gambie. Su ko defee kon mu mel ni kii yëpp, mbokk yi, ay mbir la yoo xamante ni moom lañ indi woon tey suñu xalaat jëmale ko li nga xamante ni moom mooy mbir moomu noonu. Su ko defee dañ leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal baax a baax, di wax ne mu ngi noonu seeni comment ngeen dem lépp li nga xam ne gis ngeen ko, dégg ngeen ko ci li ñu wax, lu ngeen ci rafetlu ñu ngi fay xaar seeni comment, waaye lu ngeen ci rafetlu wut tamit ñu ngi fay xaar seeni comment. Noonu rek lañ ko bëggee, parce que démocratie lañ wax, te ni nga xam ne noonu lañ amee suñu xalaat, yéen tamit noonu ngeen amee seen xalaat ci li nga xam ne ñun xalaat nañu ko jëmale ko ci réew mi. Kon dem leen ngeen subscribe ci YouTube Khalil TV, waaye ngeen koy like, di ko share, waaye itamit button notification bi bu leen di fàtte di ko cliquer, ndax moo leen di may nag suñu bépp vidéo bu ñu dugal, yéen da ngeen koy mën a jot ci saasi.